Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Premier ministre jël na première ci yéen kaay ñu xëyandool. Boun Abdallah Dionne ci journal yëpp. 6 at yi Macky Sall def ci boppu réewum Sénégal, Mohamed Ibn Abdallah Dionne xëy na di ko bilan. Bil Soleil national cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ, moo waral waa réew mi war nañu mën a am yaakaar ci président Macky Sall ne dana doxal réew mi, dana def nañu ko santé, te it Sénégal dina na gonga. Premier ministre ne ku la jox ndékki jox la añ, bu la diggee reer nga war koo gëm. Ci diggante 2012 ba 2016 créé nañu ci réew mi 336 000 emplois, te kanam la jëm fan yi di ñëw. L'Observateur xëy ci xëtamu njëkk kàdduy premier ministre yooyee. Journal bi ñu keroog dimanche la ko wax, mi ngi ko waxee ci RFM ci émission Grand Jury. Wax na ci bilan 6 at yu président Macky Sall ci boppam réewum Sénégal, wax na ci xëyum ndaw ñi, wax na ci gis-gis bi FMI am ci réew mi, wax na ci accord mu di déggoo yi dox ci diggante Sénégal ak Mauritanie, wax na ci roplaanu militaire ba daanu woon ci Missira, wax na ci mbiri Thierno Alassane Sall mi ñii naan dafa bàyyil boppam, ñee naan dañu ko dàqe ci gouvernement bi. Mahammed Boun Abdallah Dionne ne Thierno Alassane Sall bàyyiwul, dañu ko dàq. Ba ñu koy dàq ci sama kanam la, ñett la woon. Li tax président Macky Sall dàqe ko ci gouvernement bi, moom Thierno Alassane Sall, Boun Dionne ne moo di ak cuune, ndax li ñu ko liggéey la woon defu ko ci àpp bi ñu ko joxoon, tey defewu ko ni ko président Macky Sall bëggee, looloo tax président jëlee ko fi. Réew mi Quotidien nañu jóge Thierno Alassane Sall ci gouvernement bi, dañu ko dàq am ndax moo bàyyil boppam. Boun Abdallah Dionne leeral na la ci am, nee na dañu ko dàq. Ci Grand Jury ci RFM ci la ko waxee. Direct Info nañu li Abdallah Dionne wax romb na foofee, bàyyiwul dara. Nee na bilan Macky Sall 6 at yi mu def ci bopp réewum Sénégal gongo rek lay dégg. Thierno Alassane Sall mu ne bu ne moo bàyyil boppam ci gouvernement bi, ma ngay wax lu ko neex, dañu ko dàqe ci gouvernement bi ndaxuk cuune. Opposition bi ci réew mi, PM ne gisu fi candidature bu sérieux. Li sérieux dégg ba jaaxal ñépp mu di xew bi xew ci jamono di xale yi ñuy sàcc ak di leen faat. Premier ministre bu Sénégal ne gouvernement bi dana ca taxaw taxawaay ba war. La Sénégal moom it xëyul wàcc Boun Dionne, nee na ci émission Grand Jury ci RFM, premier ministre bu Sénégal làqul ay waxam, nëbbul dara, dellu si waat na ci li jële Thierno Alassane Sall ci gouvernement bi. Ñàkk matal lañu ko dénk moo tax ñu dàqe ko fa. Thierno Alassane Sall mi premier ministre xëy di weer ak a watal ci yéenekaay yi tontu na ci laas. Moom Thierno Alassane Sall nee na kenn dàq ko, moo bàyyil boppam ci gouvernement bi. 2 fan ci weeru mai ci la démissionné. Sud Quotidien nañu 25 mars 2012, 25 mars 2018, 6 at Macky Sall def na ko ci bopp réewum Sénégal. Premier ministre am ma ngi koy waxaluk mbaax, waaye Ousmane Sonko bàyyiwu ko ci. Njiital Pastef gi yàq na ko mbelengaan, moom Macky Sall moo ko nguuram. Laatre bi nañu bilan 6 ati Macky Sall ci bopp réewum Sénégal nañu ko xayma, poonum pire la, dàq na poon waaye poon dàq na ko. Am nay poñ yu mu baax le, waaye am nay poñ yu mu bon le. La cloche dañu Macky Sall bu dee doxalit doxinu kàkkatal lay doxee. El Hadji Mounirou Ndiaye dib économiste nañu ci xët mu njëkk journal bi comme geek nu muy doxee ci réew mi dalul am xel. Mary Teuw Niane, ministre enseignement supérieur, feelu ko ci xët mu njëkk La Cloche, moom nee na réccuwul li muy gunge mbërëm mu di Macky Sall ngir 2019. Mahammed Boun Abdallah Dionne mel ne ku naan ko ci L'Observateur, foofee moom na fa sa xel dal, ndax ci ngoonu 24 février 2019 Macky Sall dana feete victoire am. Mamadou Ndoye bokk ci ñi sos LD Debout mel ne ku naan leen ci Walfadjri ndax ngeen seen bopp. Mamadou Ndoye nañu Macky Sall mënuta weesu premier tour présidentiel yi 2019 yi. Ki nga xam ne fu mu yendu Macky Sall du fa baaxle mu di Idrissa Seck xëy na ko amee ci L'Observateur. Groupe Futurs Médias ñoo ko seeti woon ngir waxtaan ak moom ci bilan 6 ati Macky Sall ci boppum réewum Sénégal. Idrissa Seck ne ginnaaw Macky Sall li ko deseete ci bopp réewum Sénégal bareetul, moo tax mu war a am mat gu toll ne xool réalité gi am ci réew mi. Bilan Macky Sall ci réew mi, njiital réew mi nañu weesul métit ak coono bu askanu Sénégal di dund, mu dem sax ba jéggi dayoo. Idrissa Seck ne Macky Sall moo yàq sama diggante ak Abdoulaye Wade, ndax moo dem ca moom ne ko Idi ab coup d'état la lay waajal. Aly Ngouille Ndiaye waajatul, ma ngay jëf. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien, xale yi ñuy sàcc ak di leen faat, ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye yéenekaay bi nee nañu jël na ci ay mesures. Nee na léegi xale bu àndatul ak mag dootoo duggati ci bus yi. Nañu jël horaire bi dem Saalum mu di ca Kaolack, xooli nañ doon màggalee 6 ati Macky Sall ci bopp réewum Sénégal. L'Observateur nañu Mohamed Ndiaye njiital Rahma moo ko màggal ba mu mat sëkk. 2870 jigéen la débauché yóbbul Macky Sall, 2870 jigéen yooyee yéenekaay bi nañu ñii ma nga leen jëlee ci parti réew mi mu di kër Idrissa Seck, ya ca des mu jëlee leen ca Khalifa Sall. Ñoom ñëpp dem nañu ca mouvement Rahma ànd jeeg Mohamed Ndiaye ngir falaat Macky Sall 2019. 72 heures di ñetti fane grève yi waa SAMES di syndicat gi jaboote ñiy liggéey ci wàllu wér géram doon def. Yéenekaay bi di Enquête nee nañu grève ba mitti na, weex na xàtt ci askanu Sénégal. Gaynde Sénégal yi, Record xëy na seeni mbir mu di équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football. Nee nañu coowatee nga fa, coowal prime la moo dellusiwaat ci gis-gisu Record yéenekaay.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?